Ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy taamoo teewlu ci DKR 221, ñu dellu si nag di leen nuyu, di leen rek dikkal ci leneen lu ñeel wàllum ay jet setteuse, maanaam nag ñaar ci ay jet setteuse yoo xam ne fii ci Sénégal lañu leen xamee. Mu tudd kenn ki di wuyoo ci turu Clara, keneen ki di wuyoo ci turu Awa Balde. Ñu ràññee leen lool. Moom Clara sax ñu xam ko ci ab série télévisée bu doon daw fii ci Sénégal. Lu ni mel nag lañu leen di dikkalaat la ko indi njëlbeen ga ba fi nga xam ne ni fi la mbir mi toll. Ci njëlbeen ga daal mooy bi coow li di débuté. Ki nga xam ne nag moom moo di rek Clara dafa organiser woon ab soirée jagleel ko nag groupe Rafinel bi nga xam ne ni rek moom moo ko jiite, moom mooy directrice ba. Soirée boobee sax Wally Seck moom moo ko doon tëgg. Ginnaaw gi nag la ki nga xam ne moom moo di Clara dikk ci soirée ba, daal di fay fekk ki nga xam ne moom moo di Awa Balde mu toog, mu ñëw humilier ko devant tout le monde, ñu fa nekkoon ñëpp fekk mbir mi. Ndax kii di Clara moom la mu def rek moom moo di ñëw ne Awa Balde: "Bàyyil sama jëkkër ji nga xam ne danga koy topp, man duma koo xam ne nii dañuy nangu jëkkëram." Lu ni mel daal waral tamit ba ay wax juddu fa. Ki nga xam ne nii nag moom moo di Awa Balde jotu la tontu. Lu mu def rek moom moo di di dalal ki nga xam ni moom moo di rek Clara. Waral na tamit ba jamono jooje mu ngi ko doon fexe nu mu ko rek calmer, waaye Clara moom dafa daal di rek leeral mbir yi. Nee na daal moom ak jëkkëram dañoo toog ba ay heure tardive, ki nga xam ne moom moo di Awa Balde daal di message ki nga xam ne moom moo di jëkkëram. Lu ni mel daal jaaxaloon ña fa nekk ñëpp, waral tamit ba sunu mbokku internet yi daal di ci jot ci kaw rek site yi nga xam ne daal di nañ koy tas bu baax a baax. Lu ni mel nag ginnaaw ba mu juree coow ba ñëpp di ci wax, waral na tamit ba rek ki nga xam ne moom moo di Awa Balde daal di jóg ci meram mi, daal di nag dikk fi nga xam ne ni moom moo di ci compte Snapchatam ngir rek daal di ne tontu du forox, dafa fas yéene tontu ki nga xam ne moom moo di Clara, ndax dafay bëgg ëppal ci mbir mi. La mu xamle rek moo di nag ne ko: "Yow Awa Balde, waajuma jël sa jëkkër, xalaatuma ko, te sax nag fas yéene wu ko woon." Ba mu ko doon calmer dafa fekk ne dafa bëggoon bàyyi ba fi jàll mu waxtaan ak moom, waaye xale bu jigéen bi mayu ko ko benn yoon. Waral na tamit ba mu tuddal ko sax ni mu nekkee woon avant rek mu doon am jëkkër. Xamal na ko sax ni ko rek Dakar sax mu jee xas daal ni ko nag xam na bu baax ana nan la duggee ci série télévisée bi nga xam ne nii tey jii ci la nekkoon ba jot cee siiw. Xamal na ko fan la daan jëlee xaalisam, xamal na ko sax ay biir yoo xam ne nii moom Clara jot na koo yàq laata muy am jëkkër. Moom daal ñu ngi yàkkante xeme ñoom ñaar, ku ci nekk sa boor. Waral tamit ba ki nga xam ne moom moo di Awa Balde moom la mu xamal Clara mooy ne ko rek dootoo tooñ benn doomu aadama, ndaxte tooñ na rek te laal na sax ki nga xam ne moom moo di laalaake. Waral na tamit ba dina ko topp ba fu mu yem neex, te nag dànkaafu na ñi nga xam ne nii ñoom ñoo koy woo di ko ñaan ak di ko supplier wu ngir rek mu daal di dakkal boobule coow. Moom nee na bi ñu ko tooñee kenn waxu ci, kenn defu ci, kenn woowu ko, waaye ndaka la riposté bëgg a tontu, ñu daal di koy bëgg a xamal ni ko rek lu ni mel baaxul. Waral na tamit ba moom Awa Balde fas yéenewul bàyyi benn yoon coow li mu daal di dakk, ndax nee na dina feeñal mbóot yi nga xam ne ni xamal na ko yépp kii di Clara, te xamal na ko nag ne ko rek moom Doro Gueye moomee di jëkkëram fas yéenewu ko sax bëgg, xalaatu ko bëgg, xanaa rek da ko jàppee woon comme góor. Waaye nag fii la Clara di jaaree dootul tooñ benn moroomu jigéenam. Lii nag moom rek lañ leen indiloon ci ay xibaar, di leen ko rek tënkal, di dellu siwaat rek buñ ci amaatee leneen lu ñu leer ngir.
Du ma nàkk, du ma nangu nekk miir bu gàttu kenn, waaye bu ma ko nekkee, boo ma tëbee di nga lafañ wala nga damm. Dama am ay nawle, am ay am di jàmm. Je veux marcher la tête haute.
Kon damay setal sama der, lépp laay teg carte sur table, fi mu commencé jusqu'à la fin, ba début bi ba fin bi, te dara, te lépp preuve, ndax tubaab preuve la xam, te lépp laay génne. Donc arrêté seeni message ak appel yi may jot depuis démb, fu nekk ku nekk di ma woo. Bi presse ci bindee kenn woowu ma. Kon tey bu ma riposté ngeen may woo. Yaa fayoon journaliste yi pour ñu bind, tey yaa leen di woo di leen saraxtu pour ñu bañ a dugal, waaye léppay dugg, léppay dugg. Tu dangay dof dof dofo teeral nga yow fi nga jaar ba dugg télé, série télévision ña nga nekkaloon, fa nga doon jóge di dugg gaynde, ni nga dugg def ëmb yi, doom yi, lépp sa dossier complet laa yor. Da nga xam kan moo nekk sama ginnaaw, waaye ko am wéerukaay du neexa bu max. Tu t'es vraiment frotté à la mauvaise personne. Je m'étais dit que tu étais une crève là-dedans, une baltringue, tu ne vaux pas la peine. Waaye dañoo toll ci stade boo xam ne nii zéro recul. Bàyyi journaliste yi ngay woo wala sa borom kër dina woo di paniquer, ndax dara duma arrêté. Te na journaliste ya def ba dugal ma.
Ay